France, soo xoolee Tapology France, man maay numéro 5 te toll nañ si ay 150 combattants.
Yaay numéro 5.
Man Voilà, man maay numéro 5, ki ma war a daje mooy numéro 12.
Si 150 combattants.
Kon xam nga ni am na lu ma fa def.
Mais yow Jàmbaar nga de, gaynde.
Yooyu.
Yow guerrier nga.
Waaw, léegi mën nga dem si Afrique, man maay numéro 1 Tapology Afrique du Sud, ndax organisation bu daa nekk organisation bu mag.
Yaay numéro 1 foofu.
Waaw, maay numéro 1. Yaa may dégg? Est-ce que yooyu noonu day nekk ay chiffres affaire yoo xamante Ay points yoo xamante ne tey jii nii day yomb pour nga dugg.
Ay point la quoi.
Reug Reug, comme ni mu jëlee woon ceinture bi, su bëggoon dugg UFC wala mu bëgg a dem Dana White, mën nañ ko lijjanti mu dem Dana White wala mu xool. Wante bu dugg UFC direct yi, loolu nekkul lu yomb. Xanaa ñoom lay neex rek ñu gis sa ni ngay doxee mu neex leen. Mais comme tey jii ne am naa possibilité di war a dem Dana White, su ma foonee sama bopp damay signé dugg UFC. Léegi su ko defee côté boobu lay xeex. Comprendre, parce que UFC bu mujjee am rek, si biir palais bi lañ ko tëggee. Donald Trump, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Comprendre, parce que ñoom seen sport dañ koy organiser rek. Loolu kese la. Te làmb ji ni mun na dem ba romb loolu suñ ko organiser.
Dëgg la. Am na kuy posé question ne Sall Cham nee na lan mooy UFC?
Waaw, moom mooy ligue boo xamante ni bu am doole la. Mooy numéro 1. Moo ko PFL. Comme ni ngay nekkee premier champion dem Paris, am na ñoo xam te Barça lañ bëgg a football. Am na ñoo xam te lii lañ bëgg a football. Ligue des champions nga ne Paris ko jël. Mooy nekk équipe bu gën a mag. Comprendre nga? UFC tamit noonu la mel.
Waaw, mooy si bokk na si ligue yi gën a mag quoi, ligue la, waaw.
Waaw, comprendre, te ñëpp moom la ñuy rêvé pour dugg fa.
Kon donc daal benn défi moo la dese.
Waaw.
Pour Yàlla intégré la su cour UFC bi, ñu ngi la koy ñaanal. Ce sera le 29
Léegi looloo tax ma toog ak Sénégalais yi. Man doomu réew bi laa.
Bu baax.
Man Sénégalais laa. Te lépp lu ma am fii laa koy indi. Su may départ fii laay génnee. Dama siy woo ñëpp, ñëpp ñaanal ma. Ñëpp dooleel ma. Ku mën a ñaan ñaan, ku si mën a jàpp jàpp. Ku mën a conseil conseil, ku si mën a communiquer communiquer si.
Dëgg la.
Comprendre? Man dama war a dugg. Te gëm naa ni damay dugg.
Te di nga dugg. Non, da ngay dugg.
Comprendre nga? Lépp lu mu laaj nag dinaa ko def. Si entraînement, si préparation, si fit, si concentration ba dugg.
Commencé nga affaire yi?
Commencé naa ko bu yàgg. Soo xoolee sama taay, xool sama jëm, nga xam ne lu bëri.
Sa adversaire bi ban catégorie de poids la?
120 kilos.
Ah, kon 120 kilos ngay xeexee.
120 kilos laa xeex. Man ak ñoom Reug Reug ñoo bokk catégorie.
Waaw, est-ce que tamit Père Boucar, man foofu laay, est-ce que tamit yow comme ngay xool ku mel ni Reug Reug, nga bokk ak moom entraînement, ngeen def ay combat, avant combat bi tamit du doon loolu loo xam ne xool comme dina la arranger, dina ko arranger?
Non, xam nga ku mel ni Reug Reug mënuñu bokk entraînement, ça dépend si Reug Reug. Te man mënuma bokk ak moom entraînement parce que am lu tax loolu. Reug Reug moom club mu ngi Dubaï. Dubaï lay dem di traîner. Man sama club mu ngi Sénégal. Reug Reug mu ngi ñëw Sénégal di dem. Reug Reug moo war a toog na eh Blindé am na combat. Te UFC bu muy dem man xam naa ko. Te xaar ma dem, booy fan nga nekk? Ma ne la Maa ngi si Matar Lo, maa ngi ñëw salle parce que benn salle moo fi am, muy saalu MMA.
May ko doole.
Muy Matar Lo. Est-ce que dégg nga ma? Allo booy, kon yaa ngi salle ba, maa ngi ñëw tey, dinaa fa ñëw tëral. Loolu moo mën a am entraînement am. Loolu su amul entraînement du mun a am. Mënu ma dem salle boxe, mënu ma dem salle karaté. Kenn moo fi am salle MMA, ñu koy wax Matar Lo. Salle bi tudd Mantis. Si Sénégal ba mu daj, kooku rek moo fi am salle MMA.
Nekk fan?
Nekk fii Liberté 6 extension.
Nekk fan?
Liberté 6 extension. Kon man nekkul maa war a dem di dem feneen. Suñ ko amoon loolu mun nañu wax ah Blindé léegi léegi nii. Mais sama salle, sama club Matar Lo la.
Matar Lo.
Képp koo xamante bëgg nga jàppale Blindé, foofu ngay ñëw. Nekkul Blindé moo war a nem wër kaay leen ñuy doon.
Mais Boucar tamit lenn tamit dafa am lu ñu jaaxal nit ñi. Ñoom kii sa double champion du monde la, Reug Reug champion du monde la. Te MMA booy bëgg nañ ko, c'est Sénégal reconnaître MMA. Est-ce que tamit amul loolu tamit?
Waaw, c'est C'est un peu contradictoire, mais xam nga tey Sénégal même bu reconnaître MMA tey aussi mënul tey MMA day am.
Teeyul xel tamit.
Sénégal mos na premier combat Reug Reug Sénégal fii lañ ko organisé. Premier combat Reug Reug.
Waaw, fii waaw.
Lañ ko organisé. Kon lii may wax rek tey mooy que ne tey Sénégal tey loolu bon bu dafa xaw a nekk en arrière laay wax tey, par rapport ak tey sport ni muy doxee ci àddina bi tey. Tey ba si football bi sax da nga xam ne Sénégal tey mentalité bi ñor tey par rapport ak football ni muy doxee ci àddina bi sax, Sénégal il se dañ figé. Nanguwuñu développé, nanguwuñu ouverture, nanguwuñu li Senghor waxoon, enracinement, mais ouverture faak mu am tey.
Dëgg la.
Te sport àdduna bi foofu la toll tey. MMA tey doole bi mu am ci àdduna bi tey, Sénégal bu ko reconnaître, est-ce que wàññi na MMA dara?
Déedéet.
Kon Sénégal moo war a adapté wu tey, ubbi MMA tey, jeunes yi commencé si initié wu tey. Ñu commencé di former ay champion ndànk-ndànk tey. Ñoom bale ne bii tey bi ñuy débuté tey bëri woon nañ.
Salle bi ma njëkk a dem tey mooy bi nekkoon ginnaaw police unité 15, fa laa njëkk a fekk gars yi ñoom kul bi dafa gars yi dafa Entraîné, mu fees dell.
Mu fees dell.
Entraînement yi dafa métti, MMA entraînement yi moo gën a métti que compétition bi. Gars yi di daw di wàññeeku, di daw di wàññeeku, ba daanaka moom moo si des daanaka tey. Di si góorgóorlu tey. Kon li mu wax nag aussi, na góorgóorlu.
Na góorgóorlu.
Na si nekk rek tey. Ku ko war a jàppale te jàppale woo ko tamit, ëllëg ak si biir di nga ko bëgg a fréquenté wala di nga ko bëgg a jege.
Piccu Ramatu moom nee na il faut mu dugg si émission bi. Allo, asalaamaaleykum Piccu.
Waaw, grand Iba, maa ngi lay ziar di la nuyu.
Yaa ngi en direct si Lutte TV.
Oui, dama doon seetaan émission bi ngeen invité grand champion Blindé, ma ñëw bëggoon def ay intervention.
Allez-y, allez-y, ñoo ngi lay déglu.
Di nuyu Boucar aussi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu si plateau bi ak seen téléspectateur.
Ñu lay fay.
Waaw, Blindé nag, ñun bokk nañ ci coach yi nga xam ne ñu ngi liggéey foofu ci Mantis Club ci Matar. Di nuyu coach am aussi. Mu nekk mbër bu nga xam ne tey ñun ñi nga waa axlu làmb tey moom lañ am. Ndax on avait un Reug Reug boo xam ne nii gagné na champion du monde, te champion du monde bi tey mook Anatoly Malykhin tegaat na ceinture, Anatoly Malykhin récupéré ko. Entre temps Blindé, c'est le lutteur bi nga xam ne nii moom moo dese ne double champion du monde UFC ak Hexagone. Ba tey ji Yàlla def muy jéem a lijjanti yeneen contrat yoo xam ne nii mën na dem fi nga xam ne nii foofu la combattant MMA yëpp di rêve, muy UFC. Waaw, ñuy ñëw nag di ko assister, di dem entraînement, di ko fekk coono yi nga xam ne mu ngi koy daj ak sacrifice yi nga xam ne ci la nekk di préparer.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag toll na fu nga xam ne nii tey war na indi touche, un touche de plus, mooy tey le monde de la di jàppale ko à travers Boucar ak ñëpp, tey mu créé lu nga xam ne muy logo bu muy sol ay t-shirt wala ay casquette. Nit ñi jënd ko mu ci compte am, ñu mun ko jàppale. Il faut ñu defal ko business plan, parce que tey jii mbir mi kenn ku ne fi nga nekk dañ la war a jàppale. Boo xoolee Ngannou fu mu nekk Côte d'Ivoire dañ ko jàppale. Moom nag ci mbër ñi la bokk, ñun ñu bokk ci bëri bi. Kon ñun waa am làmb dañoo war a tourner jàppale ko ba keroog ñuy gis leneen.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu yeneen champion yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ku mel ni ay Tafsir ak Kayla Zekin. Mais en tout cas si le monde de la lutte tey Blindé référence la. Parce que yàgg nañ toog ay plateau ñu koy wax ne ko lii mënta bokk ak lee. Te daf ko gëm, il faut nga concentré wu ci lii parce que c'est un niveau professionnel boo xam ne nii liggéey bi métti na, entraînement bi métti na, tu cours des blessures. Même foofu mu bëgg a dem tey UFC, foofu la xaalis am, mais tu cours des risques et des blessures. Kon ça veut dire que ta vie est en danger. Mu nekk loo xam ne du yomb, jaaxul, du yomb, c'est pas facile.
C'est pas facile.
Ay sacrifice yu énorme, énorme, énorme la nekk di def noonu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dimbali ko mu commencé bismillahi rahmaani rahim, eggal ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin.
Di leen nuyu yéen ñëpp, xam naa ba suba incha Allah. Loolu moo tax ma dina participer plateau.
Merci. Donc c'était D'accord, c'était Piccu Ramatou, le professeur moom moo woote noonu.
Sëriñ mooy woote noonu.
Sa njàmbaar ñëpp di ko loué, Sénégal yëpp di leen Blindé der la, Blindé jàmbaar la, Blindé nii la, Blindé nii la.
Waaw.
Blindé mooy kan?
Damay profité waale di nuyu coach Serigne. Moom nit ku baax la, jàmbaar la, te lii la ñuy xaar si ñoom. Man li may liggéey nekkul pour man kese. Lu tax ma ne nekkul pour man kese, su ma neexoon tey jii nii du ma toog fii sax di wax ay gouvernement bi daa war a régulariser MMA, parce que man maa ngi dem si yeneen ligue di xeexee ji. Waaw, kon xam nga man du ma xeex fii. Comme maa ngi Man non, maa ngi dem.
Comme que defuñu ko fii, yéen ngeen jël.
Kon lu may wax ni, lu tax ma koy wax mooy plus de 8000 licenciés ñu ngi fi, te 100 personnes ñooy fayeeku wala matu ko si làmb. Kon ak ñeneen ñi ñu ngi perte.
Dëgg la.
Te amatuñu espoir. Léegi nag suñ demee si karaté bi, ñuy dem si boxe bi, ñuy ñëw si MMA bi, kuy fayeeku fayeeku, ku du fayeeku fayeeku. Ñaata entraîneur ñoo fi nekk? Entraîneur de lutte am na ñoo xamante ne amuñu si dara, ñu ngi toog yaakaaratuñ dara. Tey jii MMA bi su ñëwee dugg si Sénégal, ñu réaliser, ñoom dinañ mën a dem di si école yi di jàngal xale yi bëri si MMA, di fayeeku.
Di fay, d'accord.
Comprendre coach lu mu wax si jàmbaar bi, comme li nga wax si jàmbaar bi, nekkul question lii. Man si làmb laa bokk. Tey jii su ma duggee sax si MMA, dañuy wax c'est le lutteur, bërikat la. Kon làmb, turu làmb maa ngi fu mu ko yóbbu.
Dëgg la.
Soo duggee sama Instagram, Blindé lutteur nga siy gis. Kon man mënuma bàyyi làmb. Comprendre nga? Est-ce que MMA lépp la boole nag, sport yëpp, boxe, karaté, bëri, lépp la boole. Jiu-jitsu, lépp. Comprendre ñun nag ay xale lañ. Dañuy ñaan Yàlla rek jàmbaar bu nekk si ñun muy gën a yokk.
Muy gën a yokk. Donc rendez-vous le 29 septembre fële Boucar Sy à Las Vegas lay amee, digganteem ak Zobet Sabano fële ca Las Vegas, fële ca États-Unis, le 29 septembre. Blindé si la war a mun a duggee si UFC vraiment, te loolu dañ ko koy ñaan, te incha Allah koo xool xam ne dina fa dugg.